MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Salaamaaleykum sama mbokku internet yi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, seen émission Keppaaru Jeeg yi tey fii la fi ñuy wax cité gendarmerie. Comme na woon fa woon rek, sama invité surprise laa leen koy defal ba tey. Gars yi ba tey topp leen ma, ay ci ñu dem. Comme sama gars yi ni ma leen ko waxee woon rek ni sama invité surprise lay doon tey, ñu ngi nii ci buntu kër sama invité ba tey. Surprise bi ma leen waxoon moom laa koy def ba tey. Ba tey topp leen ma, bu leen ko kenn nettali. Ah, daa mel ni buntu bi tëjuwul de wala? Salaamaaleykum. Ma xujja sawa, yaa ngi si jàmm? An sa yaay, nu ngi si biir? Asalaamaaleykum. Daa mel ni kër gi kenn nekk fi. Asalaamaaleykum. Ana seen yaay? Kon sama gars yi, ni ma leen ko waxee woon rek, ne leen sama invité surprise laa leen koy defal. Kon mi ngi nii tey toog, ma jàkkaarloog moom, muy sama mag di jigéen ju mën góor, di jàmbaaru fàkk tëdd. Bu góor ñi xëyee mu xëy, bu ñu wàccee mu wàcc moom tamit. Kon tey maa ngi leen koy jox mu présenté boppam, nuyoo. Ndeye Aïda Sarr, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay aji. Ginnaaw bi ma sante Yàlla pare jullit ci yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam,
di nuyu sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyoo, maa ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Waaw, maa ngi jéggalu nag ci bi ngeen ñëwee ma yéex leen a fay, parce que ay nit ñu neex a fay ngeen. Aji sama rak, nuyu naa la, caméraman nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar naa leen bu wér a wér.
Waaw, kon ni ma koy waxee chaque jour, dama am émission bu ñuy wax Keppaaru Jeeg ji. Keppaaru Jeeg ji nag dafa ëmb lu bari, ñi ci waxtaane dëggu-dëggu sëy yi, ndax tey jigéen ñi am nañu erreur, góor ñi am nañu erreur. Ma lay laaj ndax yow sentir nga loolu wala sentiroo ko?
Waaw, loolu nga wax aji, ba ma ci laajee dinaa ci sawar. Ndax xam nga boo nekkee bàjjenu gox, nekk relais communautaire, yooyu yëpp danga ciy xam lu bari.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom li nga wax moom accepté naa ko. Góor ñi am nañ ci dëng dëng, góor jigéen ñi it noonu, waaw.
Waa tey damay gis jigéen ñi, góor da leen di jëlee seen kër ndey, seen kër bàyyi, teral leen ba ñu tedd, ñu jëlee leen foofu indi leen ci seen biir kër, ñu toog war a sëy te Yàlla tax te duñu ko def. Ndax góor dina bëgg jigéen indi ko ci biir këram, topp ko, toppatoo ko, mais ku jigéen ki du def la mu war a def. May laaj loolu, yow sa gis-gis lan la ci?
Ah, buñ ko defee def lu ñu warta def daal, muy lu ñaaw, parce que góor bu la jëlee sa kër yaay ak sa kër baay, takk la ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, boo ñëwee da nga war a def sa devoir. Boo ñëwee da nga war a def sa devoir muy sëy. Sëy nag boo déggee ñu koy wax mooy tarbiyu daal sa borom kër. Boo ñëwee fekk say goro, respecté leen.
Ci la bokk.
Respecté njëkk yi. Waaw, sëy daal, waaw.
Dëgg la.
Parce que ñun sëy lañu xam. Boo ñëwee dangaa war a sëy, di dégg lu ndigal, di moytuy tere, waaw.
Waaw, li nga wax loolu dëgg bu wér nga la, mais gis naa tey si tey jii ay jigéen ñi nga xamante ne guddi day jot ñu jàpp seeni borom kër di leen dóor, wala ñu leen di xas, wala ñu leen di saaga, wa illaa ñu naan leen boo ma indilul nangam tey doo dugg si biir kër gi. Ma laaj la ci yow sa gis-gis.
Ah aji, loolu moom yéeme na de, dóor doy na waar lool, loolu moom du sëy moom.
Ah, ambagaay.
Ah, loolu du sëy, dóor.
Ampagaay bari na jigéen ñi nga xamante ni dañuy dóor seen jëkkër te du dëgg du yoon.
Dóor moom du yoon ak la chantage, loolu moom bokkul ci sëy. Wax dëgg Yàlla, jeeg bu ko ciy def bu ne rek mooy li olof di naan ku ñuul sa jëkkër ku ne yekk sa doom. Kon daal ah, ñooñ daal war nañ waxtaan ak ñoom, wax daal doy na waar dóor.
Damay faral di gis doom màgg mel melokaan boo xamante ne ñu bari dañuy faral di wax naan ki ka ndeyam liggéeyul lii, mbon gi mu bon gi ndeyam liggéeyu ko. Mu jaaxal ma lool sax. Ma lay laaj question boobu, yow nan nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga xale yi bu bonee tey rek dañ naan yaay ja, te am na ci xale yoo xam ne seen yaay dañoo liggéey ba dee, mais ñoom ñoo gontuwul.
Na xale yoo xam ne seen yaay dañoo sëy ba dee. Dangay gis ay mag ñu ko fekkee naan kii de ni mu mel jaaxal nañ ndax yaay ja daa sëy ba dee. Waaye nag am na lu olof di wax, mën ngay góorgóorlu ñëpp di la gis, fekk na nga góorgóorloo ci ëtt bi ak na nga góorgóorloo ca néeg ba duñu benn.
Dëgg la.
Yooyu yëpp ci la bokk tamit. Kon daal xale yi dañoo war a góorgóorlu xoolaat ni ñuy sëyee, ndax dóor sa jëkkër ak di ko chantage, ah loolu moom bokkul ci sëy. Kon li nga wax rek aji, lii ngay def ni war nañ ko gën a yaatal. Di ci gën a waxtaan ak xale yi, ndax xale yi dañoo xamul. Xale bu xamul da ngay waxtaan ak moom. Donc nii la ñuy sëyee ak naa la ñuy sëyee. Léegi nag bëri na ci xale yoo xam ne macha allah dañoo yeewu, ñoo dàq sëy sax mag ñi. Macha allah seen lépp dafa pare, dañuy teel a pare. Nañ teel a dem marché. Nañ teel a taal, dinañ teel a sañ sa xaar seen borom kër. Te bu ñëwee nañ ko téye nañ ko war a téye. Kon nag nañ góorgóorlu ci sëy.
Ba tey Ndeye Aida dama lay contre ci côté boobu. Parce que jigéen ñu bari tey jii, comme par exemple tey sama xaritu gorom mi ngi ci mbedd mi, romb naa la, sargal naa la, jox naa la sa cër, sa wàccuwaay. Dugg ci biir kër gi fekk sama goro mu toog, ma sargal ko, jox ko wàccuwaayam, téye ko, jàpp ko, garder ko na ma ko war a garder, dugg ci sama biir néeg, boyal sama ànd ba mu boy, yëkkati sama jëkkër ne ko ci tegg-teg. Loolu taxul doom baax. Doom kenn du ko liggéeyee ci goro, ci jëkkër lañu koy liggéeyee. Donte goro yi ci lañu bokk, donte njëkk yi ci lañu bokk, mais jëkkër ji mooy priorité bi. Man ci kàddu boobu laa lay contre, ndax jigéen dafa war a sëy te Yàlla tax. Jigéen dafa war a jàpp jëkkëram te Yàlla rek tax, ndax yaa ko xool ubbi sa bët ba ni kii maa ko bëgg, fas yéene nangu sëyal ko, dem fekk ko ci seen biir kër ngir bëgg faa jur doom ju baax. Kon noo mën a def, noo mën a mel, defal la tout ba nga jàpp sa jëkkër, tarbiwu ko, toppatoo ko, def li war ci moom. Ndax boo bëggee ngërëmu Yàlla ëllëg ci sa jëkkër nga koy liggéeyee. Ma delluwaat la kàddu bi.
Waa aji, danga ne dinga ma contre benn boor, waaye man dinaa la contre man benn boor. Ndax jigéen mënuñu ko takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, bëggante borom këram. Mu ñëw fonk goro yi, fonk xaritu goro yi, ba pare du fonk jëkkëram. Kon nañ xoolaat bëggante yi ak takk yi. Nañ bàyyi xale yi di bëggante.
Surtout.
Ndax ni nga ko waxee, fonk goro, fonk xaritu goro yi ci mbedd mi. Ba pare boo duggee saaf sa suuf ba mu tàng di ci sa borom kër, kooku danga koo bëggul. Jigéen boo ko bëggee da ngay def ni Ndeye Aida Sarr mii, bëgg Ablaye Mbow ba mu jeex takk, bëggaale ay mbokkam. Sama góoru àjjana boobu. Waaw, jigéen boo ko bëggee noonu ngay def, da ngay bëgg sa borom kër, bëggaale ay mbokkam. Sëy ba sëy bu dara nekkul. Man ak moom pik ak peel. Xanaa ay wax day jeex.
Loolu neex na. Te kontaan naa loolu ci loolu. Parce que monsieur Mbow moom xam naa ne nekku fi, waaye su fi nekkoon moom tamit dinaa ko poser question, dina ma tontu. Waaye ba tey tamit du ma bàyyi ak du ma jóg ci di waxtaan ak yow ak di la laajaat samay question. Jigéen ba tey ma dikkaat ci naka la war a jëflante ak boroom këram ci xeetu baax baax.
Aju yaa ngi laal laalaake. Waaw, ndax jigéen xeetu baax baax yi bari na, bari na, waaye li ci ëpp doole daal mooy première chose bi mooy déggal sa borom kër.
Surtout.
Ndax jigéen da ngay déggal sa borom kër, da ngay tarbiyu ba ñu yaakaar ne jaam nga ci biir kër gi wala mbindaan nga ci biir kër gi, li jigéen ñi xale yi di bañ.
Lu leer.
Waaw, da ngay tarbiyu. Waaw, boo tarbiyoo nag ci ngay xamee sa jëkkër lu mu bëgg ak li mu bañ.
Dëgg la.
Ci tarbiyu boobu ngay xamee sa goro lu mu bëgg ak li mu bañ.
Dëgg la.
Xeetu baax baax yi, cuuraay yeeg yeneen ak yeneen yooyu soog a ñëw. Ndax mën ngay def sa cuuraay ba mu neex, fekk mayoo sa jëkkër jàmm. Di taalal yëpp nga di ko def, fekk mayoo leen jàmm, loolu doxul. Aji yooyu doxul. Jigéen daal boo bëggee sa borom kër, da ngay tarbiyu. Ci tarbiyu boobu ngay xamee li mu bëgg ak li mu bañ.
Dëgg la.
Waaw, mu respecté la, jox la sa cër, ndax yaa ko njëkk jox respect boobu. Kon nag nañu xoolaat sëy yi aji.
Dëgg la.
Nañu bàyyi xale yi di bëggante.
Lu leer.
Ndax yenn yi maa ngi koy gis ci ñu takkee la fële, takkee kee fële, ñu boole leen ci yu mel noonu, ci lay doxee, ci laay koy gisee. Mais bu dee yéen a bëggante, ah ngeen bappat nag, bu ngeen duggee nag ci biir arène bi, ah da ngeen di sëy.
Waaw, da koy laaj, da koy laaj. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, ndax cuuraay moom lu mu neex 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 neex, jigéen a koy neexal ci biir néegam. Ndax mën nga taal sa cuuraay mu neex trop, nga wax sa jëkkër loo xamante ne cuuraay bi da koy safkaani.
Kon cuuraay jigéen moo koy neexal ci biir néegam. Mais danga koy jëndee ci mbedd ma, nga xeeñtu ko, cuuraay bi neex na, naa ñëw taal ko, sama jëkkër kontaan. La koy tax a kontaan yaa koy def ci biir néeg bi. Moom bu kontaanee goowee sax boo ko taalalee neex na. Kon jigéen ñi nañu góorgóorlu sëy, jàpp sëy yi te góorgóorlu ci bu baax. Ndax Olof Njaay kat dafay faral di léebu, may dégg samay maam ñi koy wax, liggéeyu ndey añub doom. Ndey bu liggéeyee doom jaa koy añee. Balaa ñoo xam loolu, sa doom nekk ci jafe-jafe ba tudd liggéeyu ndeyam. Su boobaa la liggéeyu ndeyam di ko fa fekk wàllu ko fa. Ma delluwaat ci góor ñi tamit, parce que nee nañ jigéen bu sëyee góorgóorlu rek góor moo ci jàpp. Mais boo jàppee ne yow kilifa nga, mën nga li ngay def, yaa takk ndaw si indi ko ci biir kër gi, dalaa war a tarbiw, dalaa war a jaamu ci côté bépp, ba yow loo bëgg wala loo xalaat rek da koy def. Ah déedéet, damaa contre loolu, parce que nee nañu sëy ñaar ñoo ko sekk, muy góor ak jigéen. Ma laaj la ci loolu.
Ah ji, loolu nga wax yëpp dëgg la. Góor day jàppale jigéen, waaye tamit nag jigéen war naa xam waayam. Surtout su xamee waayam rek dina xam fu mu koy jaar, ndax góor xale la rek, neex naa nax. Bu la xasee ba jëlee la sa kër yaay indi la ci kër gi, yow war ngaa def le tout ba xam li nga xamante, ba xam ay point faible la. Bu wàccee rek am na nooy doxalee ku góor ki. Ah, yoo xam nga lu ma la wax aji, macha Allah daal, di duuf ci nag bi xaju ci cin.
Maa la ko wax.
Waaw, jigéen ñi daal nañ góorgóorlu. Waaw, góor xale la rek.
Rawatina
Loolu rek laa am lay wax foofu.
Dëgg bu wér.
Tontu bi waaw.
Waaye damay gis ni ndey, góor ñi dañuy jaay gaynde ci seen biir kër, génn ci biti wane muus.
Waaw, li kii di wax rek, nangu rek, parce que Yàlla mooy may. Ku dul may sa bopp, luñ la may da ngay jël.
Dëgg la.
Yàlla da lay may góor gu sedd guy, nga koy ndamoo ba yaakaar dalaa ragal. Yàlla par yenn saa mu may la góor gu tàng jër, waaye mayoo sa bopp, nga nangu rek. Nañ nangu rek te góorgóorlu tey muñ. Te xam ne dara yàggul. Ngay gis nga sëy benn at, 2 at, 10 at, say doom màgg, lépp jeex. Kon nañ góorgóorlu sëy, nañ góorgóorluwaat ci sëy, dara yàggul.
Dëgg la. Waaw, sëy yi mu ngi méttee ci góor ñi, mu ngi méttee ci jigéen ñi, ndax tey si tey jii jigéen mu ngi sëy ci biir kër, amu fa doom, ñu ne daa jaasir, ñu contre ko. Te des fois sax erreur bi mu ngi jóge ci góor ñi. Jigéen day sëy ci kër, amu fa doom, ñu ne kii ka dafa jaasir, te fekk erreur bi ci góor ki la jóge.
Waaw, loolu mën na nekk, ndax aji, li ma wax léegi rek, ku dul may sa bopp, luñ la may da ngay jël aji.
Dëgg la.
Ndax sëy biñ koy takk kenn digaale wu ci woon doom.
Lu leer.
Doom bénéfice la ci. Bu ci ñëwee ñu sante ko Yàlla. Bu ci ñëwul it ñu sante ko Yàlla rek.
Lu leer.
Ndax bénéfice la ci. Kooku bokkul ci waxaale sëy.
Dëgg la.
Yàlla nag mooy maye. Waaye nag di wax nit ki dafa jaasir wala lii, loolu tooñoo ko jigéen ki, bu dee ko góor ki la tooñoo ko, Yàlla ngay tooñ.
Dëgg la.
Ndax nit da ngay nangu ndogal.
Lu leer.
Yàlla mooy maye.
Waa man dafa am sama benn jigéen bi nga xamante ne sama xarit la. Bés dama koo fekk ci biir këram muy jooy. Di jooy. Mu ñëw, ma ne ko yow diw, parce que bëgguma di wax sax turam mu may dégg. Ma laaj ko lan ngay jooy ak sa jooy yu métti yi, lan moo ko waral. Mu ne moom bi muy sëy si biir kër gi, goro yeeg njëkk yi ñëpp ko bëgg, mais def na 2 at si biir kër gi te amul doom, ñu contre ko ñoom ñëpp, ba lépp lu mu wax lu nekk duñu ko, dañ koy def comme ay daal, amul lenn lu muy wax ba mu nekk jàmm ci ñoom. Ma xam ma nag léegi loolu ndax doom bi moom force la wala déet?
Mooy li ma la wax rek aju rek, loolu bénéfice la ci sëy aji. Goro bi bu ko munta yóbbu hôpital, na ko booleeg bàjjenu gox bi ko gën a jege. Mu yóbbu ko ci mama. Bu demee ci mama dina gis madame Mbaye, macha Allah, traitement yu baax dinañ ko defal, incha Allahu rabbi. Dina ci gis ay résultats. Ndax aji, sa xarit boobu tette ko. Tette ko, nga won ko nan la, won ko yoon bi muy jaar, bu ko ci Yàlla dimbalee, bu soobee Yàlla, Yàlla mën naa am résultat bu baax daal.
En tant que yow bàjjenu gox, lu nekk ngay gis, fu ne ngay dem, cas bu nekk dañ la ciy woo.
Lu nekk tamit ngay lijjanti. Ndax yaa ngi ci biir sëy yi, yaa ngi ci xale yi, yaa ngi ci mag ñi, yaa ngi ci ñëpp. Benn question kese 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 laa lay laaj ci cadre boobu: ndax yow mës nga dugg ci sëy pour lijjanti, mu am jafe-jafe wala mu tëla ba yow doo xam noo koy continuer?
Man moom, Yàlla dimbali na ma ci, dama koy sante bu baax moom Yàlla. Dëgg Yàlla, dama fi lijjanti sëy yu bari, mais bu ma ci dem rek, Yàlla daf may dimbali ba balaa ma fay jógee, Yàlla dimbali ma mu ànd. Dimbalu suñu borom la. Ma koy sante Yàlla bu baax a baax a baax, ndax dinaa dem ci sëy yi pareen saa yi mu yëngu lool ba ma yaakaar ni duma ci mën dara. Ma ciy jéem, di ci jéem, bu ma tëlee ma dem xooli benn kilifa boo xam ne jox nañ ko cër lool, ma ànd ak moom.
Dëgg la.
Duma ci tay, duma ci sonn. Di ci dox, di ci wax, di ci dox, di ci wax ba Yàlla suturaal ba tey jii, macha Allah, am na ci ñu bëri ñoo xam ne bañ na ko bu xew amee wala programme am sax, dañ ma koy gërëmee te duma ko bëgg. Parce que ci suuf lañ ko defee woon. Naan ma toogee sama sëy ba tey jii, naa la sant yow mii, ma sant Yàlla pare naa la ci sant. Kon aji daal, foofu moom Yàlla suturaal na ma ci.
Alhamdulilah. Est-ce que problème programme yooyu noonu, boo ci taxawee di ko lijjanti, ndax yow sa jëkkër mës na cee wane wu ne lii bugg ko wala neexu ko wala leneen?
Déedéet, musul am. Moom sax des fois dina bokk ci ñi ànd ak man di ko régler. Moom dafa nangu, parce que lu tax mu nangu mooy dafa xam ne lii natt la bu ma Yàlla teg pour lijjanti ak di nekk ci nit ñi, nekk ci programme yi, mu nangul ma ko. Waaw, bu programme amee wala ma am benn problème boo xam te dama ko war a régler, mu xaw maa të, damay ñëw waxtaan ceeg moom.
Dëgg la.
Su ma ñëwee bañ ci sol dàllam, ànd ak man, di ci yéeg, di ci wàcc, ñu ciy dox ba Yàlla di def jàmm. Kon kooku dama ko ciy sant bu baax.
Kon monsieur Mbow waroon naa toog fii, ma posé ko ay question, moom tamit mu tontu ma ci loolu.
Bu baax, wallaahi lazim, parce que loolu yombul.
Dëgg la.
Ma taajal ko añ, mu añ ba suur, ma war ko tegal ataaya, ñu woo ma ci problème, ma expliqué ko, mu ma jugal dem looy xaar. Kon loolu yombul.
Dëgg la.
Maa ngi ko ci sant bu baax. Mbow ngaa la, maa ngi ko ci sant bu baax a baax.
Kon sama gars yi, dama bëgg ngeen déglu soxna sii di Ndeye Aïda Sarr ni ko jëkkëram di defal. Yéen góor ñi, ngeen jéem a jàppale noonu seen borom, seen soxna yi, ndax compréhension moo waral tey jii mu mën a taxaw lijjanti loolu noonu yépp noonu, jëkkëram bàyyi ko mu dem. Kon loolu compréhension la. Léegi kon tey si tey jii ma tàggatoo ak yéen ci sama émission bii nii. Ma invité woon Ndeye Aïda Sarr, di sama mag, di jàmbaaru fàkk tëdd, di bàjjanu gox fii ci cité gendarmerie Jaxaay, nekk fi bàjjanu gox, nekk ku mën li muy def, ku mën rôlam, ku bëgg li muy def aussi tamit, dawu ci benn yoon ba ñëpp gërëm ko ci, ba ñëpp xamee ko ko. Kon alhamdulilah, ma koy bàyyi mu tàggatoo ak yéen.
Waaw aji, yow maa ngi lay sant bu baax, parce que li ma ëpp, li ma dooleel, yow ci nga bokk. Waaw aji, ak ñeneen ñu mel ni yow. Maa ngi leen sant, di sant waa 11B Jaxaay 2, sant sama caméraman bu ñaawul bii nga xam ne ba léegi sonnul taayiwul. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp, sant waa Jaxaay ndax lépp ñoom la. Waaw, nangul nañ ma, macha Allah, déggal ma. Xale bu ma ci waxal mel ni comme sa kilifa moo wax ak yow, sa yaay. Mag bu ma ci waxal, même ñu maase wala ma kii, nga déggal ma. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di sant sama borom kër ndax lépp moom la. Waaw, lépp moom la, mbaw ngaa la, ndax liñ naan doolee jën ndox. Ablaye daf maa dooleel, daf maa jàppale. Waaw, kon maa ngi koy sant, du ma jug ci du ko sant nag.
Dëgg la.
Waaw, du ma jug ci du ko sant ndax lépp moom la.
Alhamdulilah. Kon may sant sama jinne caméraman Amadou Badji, ba ma commencé ba tey xàddiwul benn yoon. Ma koy sant di ko wax na tànk yi wér, na loxo yi wér, ndax li ma ko doxloo tey jii kenn xamul nan la toll. Gars yi, ci beneen émission, beneen yoon, dara du ko dàq. Ba tey rek xaar leen ma ci seen biir kër, maa ngi ñëw ayca.
MS Production.